Ginaar yi des saa mu dugal ko ci frigo bi, dugal ko ci Tupperware, tëj ko, tëju ko, mu teg ko. Léegi nag dëkkandoo bi ñëw tuur ginaar gi. Paa bi ñëw taal live, tàngal ba pare te gisul ginaar gi. Barki Seydina Muhammad, paa bi dem ca mbalit ma, génne ginaar gi, tàngal ko, lekk ko. Xawma kan moo seetaan live boobu, naan ko sama ginaar gi ngay tuur. Dem ca mbalit ma ñu tuur ginaar gi, barki Seydina Muhammad, mu seppi ko, barki salaatul fatiha, seppi ko, ñëw tàngal ko ba mu neex, toog teg ci live bi, toog di lekk. Jour boobu dama yuuxu, dama ne fuy diver, oh my God. Ñetti yuuxu laa yuuxu. Sama doom yi dama yaay lan la, man leen lii nii mësta nekk, ginaar gi la lii, barki yonent bi fenuma ko. Live boobu am nañu ko seetaan. Ginaar gi ci mbalit mi la ko génnee, naan kooku waroo tuur sama lekk, ma teg fi sama lekk nga di ko tuur, waroo koo tuur. Ñëw tàngal ginaar gi, toog enseigné, toog di ko lekk. Paawu Maroc bi man def na lii. Ah, fa nga nekkoon. Ah, kon Yàlla baax na. Man heure bu taalee man maa fay jiitu di. Man du ma rate ay live am. Heure bu taalee man maa fay jiitu. Bu commencé wax ci man, ma di ko sànni ay fleur, mu naan ma doomaraam cagala ak a ñàkk jom. Booy sooy wax ci moom dalay teral. Ah, man heure bu taalee maa nga fa. Bu may liggéey sax, bu taalee damay toog jël sama temps di ko seetaan nii. Paa bi daraam romb ma. Ginaar ga ca mbalit ma la ko seppee. Ah, kii nee na maa nga fa woon. Ah, waa baax na. Man déggoo li ma la wax, moom laay fam ak laay fu Faat Bintu Lo, ñoom ñoo ma mën a dajj ci TikTok bi. Faat Bintu Lo dina taal 14 fois par jour. Faat Bintu Lo day taal léegi fay, demaat 10 minutes mu taalaat live bi. Faat Bintu day taal di fay, day taal léegi fay ko, toogaat 15 minutes taalaat ko. Du ma rate live fam. Faat Bintu heure bu taalee maa fay jiitu. Live fa ma gën a neex ci lu Yàlla bind, live fa Faat Bintu. Waa ak surtout Sangoone Biram Jigéen, surtout Sangoone Biram Jigéen de instant bi dafa dem vacances. Doomaraam la, bu demee vacances noonu lay def. Seen naa ko nag, waaye nag war nga ñëwaat nag, surtout Sangoone Biram Jigéen, namm nañ la nag. Ah, fajar gi da ngay yeewu doo am foo taxaw. Waaye fa tub elle est venue, ñëw na, ñëwaat na. Ah, kon baax na, mu ngi noonu. Mami Seck nee na octobre rose suñu yitte. Waa octobre bi fi mu toll nii flyers yi génn na, septembre la ñuy commencé incha Allah, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Septembre rek dëkk bi yëngu, mu ngi noonu. Kon nag maa ngi leen di ñëw bàyyi borom téléphone bi léegi mu ñëw. C'est que lii sama problème mooy sama portable bi ma yor, bi nga xam ne su may liggéey moom laa yor, damaa dindi TikTok bi. Léegi TikTok bi ci téléphone Luka bi laa ko def. Léegi man su ma xasee man ba génn kër gi, man dootuma nekkati ci TikTok bi, wala soit que damay jël téléphone Luka doogo, wala ma nekk ci kër gi, mu ngi noonu. Vraiment ma ko defee ba tey arrangé na ma, te damay liggéey sama liggéey. Gis nga fa may liggéey, gëj naa faa taal live parce que damaa dindi TikTok bi ci sama live pour mën a concentré wu tuuti. Moo tax léegi nag ci portable Luka moom laay live. Su ko fi bàyyee ma live ci. Su ma xasee ba génn nii, damay nekk ci samay itta bopp, duma xam lu xew ci TikTok bi. Léegi yu ci bëri bu may seetaan, dagg-dagg bi laay seetaan. Ma reste un peu usé, bàyyi lekk ma dem. Tey moom liggéeyu ma, tey dama doon nettoyer, nettoyer naa, def naa samay course, mu ngi noonu. Léegi nag reer bi laay kii, damay defaral xale yi reer léegi ñu ñëw. Xam naa 20 heures balaa jot ñu sone. Reste un peu. Ah, tey kat yàgg naa nag, waxtaan nañ ci suba, taalal naa leen, tey taalal naa leen, waxtaan nañ vraiment. Ma reste un peu. Ah, léegi lan la ñuy waxati? Man maa leen di wéttali loolu kay moom kenn waxatu ko. Yéen tam yéen a may wéttali di. Sama yaay ji Kamara yi leen nuyu naa la. Ay wéttalante la, ku nekk day wéttali sa moroom. Ah, àdduna kat kaf ak ree moom lañ fa am. Goitre yi bari na, feebar yi bari na, xëy di mer, yeewu di mer, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon ku yebu rek, Saint Esprit nuyu naa la, nga defal sa bopp, nga profito, parce que léegi li dale kenn xamu ko. Xaaral. Bonjour, comment vous allez depuis quelques jours? Merci de vous encore entendre possible prénom.
Ok. Ma pare lire ko li sama maison. Waaye tamit Zeyna Bamba, yow ñu ngi koy wax félicitation. Zeyna Bamba, Zeyna Bamba, ñu ngi koy wax félicitation, femme brave. Maman na y a un bon rebondissement. Xaaral ma def nii. Zeyna Bamba, sànq maa ngi romb laay fam bi, mais tooguma woon. Maa ngi dégg mu ne dafa am ay kii yu boppam yoo xamante ne da ko ban anniversaire. Kan moom anniversaire? Kii nee na looy togg tey? Non, non chéri, togg ma, togguma tey. Am naa fii chicken wings, am naa chicken nugget, am naa pommes. Tey repas vite fait laay def. Am naa tam suppu légume. Bu ñëwee ma tàngale leen suppu légume bi, ñu naan ko, seen biir ubbeeku. Ma pare rek defal leen ay elu poulet, laa leen ci chicken nugget, def pommes, ñu këlamtikoo ko, dem ñaf ndayam tëddi. Man kenn duma rey. Man mii supp bi ma toggoon bërki dem ba tey ci laay naan supp bi, tey ci laa ndékki. Sànq nii tàngal naa ñaari kàmp rek, xaw a tàngalaat supp bi nii, domp ko. Bu guddi gi xaajee nii, ma xaw a laal sama cere, def condensed milk, wala ma lekk yaa ñaari danoon tëdd. Yow man lekk gu rëy googu mel ni ko amul ay souci, amul sama kër. Di lekk mel ni mbaam, di lekk mel ni fas, yooyu noonu dépression la. Non, non, damay lekk rek toog vite fait. Nekkuma fi di togg ay ceebu keccax, teguma table, rangé wu ma, orné wu ma, baaralu ma, gosuma. Waaw waaw. Ci lii, ah yow Zeyna wa ngi ni, ah Zeyna Saw, Zeyna Prestige mauritanien bi, xale bu rafet bi. Ah Zeyna, Zeyna sama waa ji, Zeyna Prestige mooy xale bu rafet bi nekk rek Mauritanie di jaay yére yu rafet yi. Xale bu bari valeur la, xale bu bari personnalité. Mu ngi nii de, Zeyna ngi nii sama waa ji, xale bi njëkk a jekk Mauritanie, xale bi gën a rafet tubaarikàlla tafara. Zeyna ngi nii. Nga jekk Zeyna, riis, bari valeur, mën a jaay lu rafet. Sama waa ji, loo bëgg a dégg? Luy problème bi? Ak a jekk booba taar. Laay la mu ngi nii Zeyna Saw Prestige, Prestige mu ngi noonu, Prestige mu ngi noonu, Zeyna Prestige sama waa ji. Ndeysaan, ku ma bëgg la, mauritanien la, waaye xale bu rafet la. Est-ce que doo togg ceebu ginaar? Man mii dama am ndayu jotu togg ay ndayu ceebu ginaar di ko baaral fii. Man déjà yoruma ay ponkal. Yenn ravitaillement yu bari yi, ay ceeb ak yooyu, oma ponkal bu ma ko jox. Yoruma kër gu ñuy lekkee bay mar ay loxo di naan ay bisaab. Loolu amul fii kër Faal. Ah kay, Faal ay xale la yor, te sama tuut tànk yi macaroni moo leen gënal luñ mënti am ci àdduna. Tegal leen macaroni bi, sauce bolognaise bi, na fromage bi liddee ko, wala nga defal leen ay tacos, wala des fois ma dem jënd fii ñeenti tubaarikàlla pain wala yu hamburger. Boo demee Lidl nii, am na yàpp yoo xam ne quatre lay def, quatre pour quatre hamburger. Dañ lay noqal fii benn, noqal la fii benn, quatre. Su ma ñëwee teg pool bi, jëndaale fromage. Damay jënd kudaa ak cheddar, fromage bu weex bi ak bu zone bi, daa di def tubaarikàlla rek ñaari tamaate faat si, ñaari xobu salade, def ketchup, def mayo. Bu kii bi pare, ma ñef ndayam ci mburu mi, laal ci ketchup, teg ci benn xobu salade ak tamaate, laal ci mayonnaise. Gibson moom ñaari hamburger lay lekk, Luka benn bi moom du ko mën a jeexal. Bu ko defee ma defal Gibson ñaar, daal di leen tegal ku nekk seeni kopp Sprite. Bu ko defee bu ñu paree dem borosu, daal di dem tëdd. Léegi man kese man maa fi nekk ak sama biir. Non, non, frite bi sax day jël temps, bu ci xajee rek des fois, bu ci xajul it noonu lañ koy lekkee sans frite. Waaw. Bu ko defee damay defar soosu kii rek, comme kii zawakuge moom mooy concombre bi ñuy xooj ak vinaigre. Des fois ma xaw koo laal tuuti, def ci mayonnaise ak ketchup, jaxase noonu, créer sama petite sauce. Ñu dafoo ko, ku nekk tëdd. Man awma jot ku may nekk fi naan maa ngi baaral di togg togg gu rëy. Lekk ak naan indiwuma Europe, damay xëy di liggéey, dama sonn. Repas vite fait, ñu këlamti ko, ku nekk ba baram say tànk dem tëdd nelaw. Fii ceeb gëj na fee tàkk de. Sama maafe, laa ilaaha illa. Yow de yaa ngi wax loo xam ne fii ba mu fi gëjee tàkk, est-ce que matul un an? Yow yi ngay wax nii yëpp gëj na fee tàkk. Te man fi may liggéeyee falaay kii, falaay añe, falaay ndékkee. Man fi may liggéey dafa neex. Fi may liggéey ni heure ndékki bu jotee 8 heures, ñun ñëpp dañuy toog.
Kamp de lem, tegal la fraise, yaa ngi dégg, mamalaade yépp lañ lay tegal, bu fraise bi ak bu abricose bi, bu lépp lañ lay tegal. Mburu mi tàng jër, nga teg mayonnaise bi, chocolat Nutella bi, lépp, ndékki ba dagg. Déjà bu ma nee salaamaaleykum rek, sama butéelu ndox laay jël congelé ko ca kaw en attendant may liggéey, balaa 9 heures mu wow ko nga glace. Ma ndékki ca profito, parce que damay profito waale. Moo tax des fois damay suur ba bu ma ñëwee ci kër gi. Moo tax man samay course day sakkan, parce que fi may liggéey noonu fa laay ndékke, fa laay añee. Te bu may añ, añu yaay faal laay añ, damay sóoraale après. Léegi su ma ñëwee fii, ngoon gi rek laay xool lu ma këlamtikoo. Mën naa naan ñaari yagoot wala ma lekk Danone ak Activa ñaar. Bu ko defee ma tëdd, bu ko defee xale yi rek laay gérer. Waaw, wax dëgg Yàlla, may liggéey dafa neex de. Añ bi nii bu jotee nii la ba pare, kiy togg dafa dégg fu mu jaar dina ci indi, même bu leen toggalee mbaam, fu mu jaar dina ci noq végétal loo xam ne man dama koy mën a lekk. Waaw, même bu defee fii mbaam, dina def foo xam ne foofu du am mbaam, du am dara. Ma ni kiy togg dégg na de, daa mel ni ku may sóor lu mu indi, man foo jaar man dinaa ci war a mën a lekk. Ah waaw waaw, wax dëgg Yàlla, supp bi dama koo togg barki dem parce que damaa tooy, sama wet yeeg léppay metti, ma siif ci nu supp. Supp baa ngi ne jeexagul, am na 3 fan ci tey. Supp yeel, supp yeel su kii rek. Te ba ma ko toggee ba tey ci tàqaatu fi, ci laay xëy ndékki ci, añ ci, tànk supp bi jeexul tàkk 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 duma ko wàcc. Sant Yàlla de. Nii am naa nag ay assiette yu rafet, comme assiette yi ngeen di tegal seen jëkkër yi, am naa ko, waaye tegaluma ko benn doomaraam. Mooy palaat yi ngeen di tegal kaasu café yu mel ni day am or, yëpp a ngi fi, waaye benn doomaraam du ci naan. Même palaat yu kii yii nga xam ne moom ngeen di lal nii koor gi, fourchette yi mel ni or ak yooyu yëpp, gis nga, mais yooyu décembre ba décembre lay génn. Benn doomaraam du ci naan café. Décembre daal bu may raclette laay génne samay vaisselle, teg sama raclette, génne sama yëf, teg samay affaire. Mais wax dëgg Yàlla, samay kaas benn ponkal ñamagu ci café. Franchement parler, amuñu nëbboo. Rox, écoute mon audio. Je t'écoute ton audio. Qu'est-ce que tu as qui? Baboula, oui, je vais t'écouter. Xanaa xamoo am jëkkër neex na de, am na moom ci lal bi moom, ndax dina la def yëfu saay-saay, dina la raay, te yooyu yëpp moom day delloo si am xel, dina la soulager. Waaye itam ci benn côté yi tamit nag metti na. Ngay togg de, togg di yàq di defar, balaa ñëw nii nga gaaw defar kër gi, defar lal bi, taal cuuraay. Moo tax nee naa est-ce que man dinaa amati jëkkër ci àdduna? Coono yooyu yëpp man mënatuma koo dund. Xëy da mënatuma dund loolu ci àdduna. Moo tax kay Ibu Dëmm fi mu toll nii, ma ne ko ci Ibu Dëmm de fi mu toll nii, ma ne ko ci mère Ama Dia, mère Ama Dia li muy dund nii dafa xeer. Ah, jëkkër de moom yëfu saay-saay, te am na ñoo xam ne sax seen jëkkër yëfu saay-saay rek dañ. Ah, loolu de moom am na ci solo, à part yëfu saay-saay bi. Ma ne ko ci à part yëfu saay-saay bi moom, ah, sëyu Europe. Ah, mais nag Europe nag ak ku nekk nag ni nga fi ñëwee, bu dee dañ la fee indi pour sëy, ah, da ngay sëy ba dee de. Man de benn doomaraam indi mu fi, man moom jën yee ma fi indi ak dafin yi. Ma ne ko ci man moom sama cëggal guy laa, jën yee ma tingom ak dauphin yi ak requin yi ñoo ma indi ba fii, nekkuma ci responsabilité kenn. Waaw, waaye nag buñ la defalee regroupement de familial indi la, da ngay dox ci responsable ki la fi indi, da ngay togg ceeb bi muy gos, di defar café muy dof. Lii moo tax ma la ngaamu ci dauphin yi rek, ne leen maa ngi yéen ba Europe. Ah waaw, ku nekk ak ni nga ñëwee. Am na ñoo xam dañoo sëy si Europe, am na ñoo xam ne indiw leen, xoola, indi wuñ leen fi sax pour ñu liggéey, dañoo sëy si di toppatoo seen jëkkër, di togg, di yàq, di defar. Looloo tax ñu indi leen. Mooy jeeg ji nga xam ne du ñu yor carte, mooy ñi nga xam ne 20 euros lañ leen di jox. Ñooñu nag ñooy xëy tas. Ñooñu buñ demee ba nandu nii, jeeg jooju moom wax dëgg Yàlla na leen Yàlla di musal ngeen di bañ a dajee ak man. Mooy jeeg ji nga xam ne dañ leen fiy indi, duñu xam Kindergeld, duñu xam liñ war a jox seen doom yeeg yëpp. Léegi boo dajee dulkat bu toll ni mel ni Rox, ne la ñaata doom nga am, boo nee ko ñett, nga ne ko ah, yaa ngi jël kii Kindergeld, Boo nee ma luy Kindergeld, dama lay nàndal ne la lii ak lii ak lii. Buñ la noqee, boo amee ñetti doom, ñu noq la 750 000 ci koo xam ne 20 euros lañ la doon sànni, 30 euros. Après nag divorce yi ngay gis ne yooyu koy indi de. Après coow li ci kër gi danaan gur, parce que waa ji da koy indi dugal ko regroupement familial, di encaisser ci xale yi te du ko wax ni mu demee, te naan ko wutloo ma la xarit, wutloo ma la àndandoo, toogal fi ma la toogloo. Léegi nag saytaane bu mel ni rox bu duggee ci kër gi, waa ji da koy fasal kanam, ndax day xam ne kii ci tas këram la jëm, ndax dina ko nandal Kindergeld, nandal ko social bi, nandal ko yu kii. Moo tax yenn ñenn ñi bu ñuy ñëw seen xaritu jëkkër yi di leen dàq ak di leen fasal kanam, ndax dañuy bañ ñu nandal leen. Lii mooy réalité Europe, nii la fa demee. Ah, dëgg la de. Am na ñoo xam dañ fay sëy si carrément, bu soble manqué sax ndeysaan dañuy woo seen jëkkër yi naan ko nijaay jëndaaleel soble, jeex na. Duñu nduggal seen bopp, duñu dem marché, ku góor kee ndugg di indi lépp moo koy defal boppam. Carte bancaire sax duñ ko am. Léegi nag kooku bu demee ba fippu ba dajeeg duulkat bu mel ni rox, bam ne la xaalisu xale, est-ce que yaa ngi koy lijjanti? Ah, bu dee Italie dañ naan assegno familial bi, assegno familial bi yaa ngi koy lijjanti. Léegi bu dee France ñu ne la CAF xale yi. Ah, bu dee Allemagne fii ñu ne la Kindergeld bi wala genre truc yooyu. Léegi nag man moom damay jàpp sa loxo, bu dee man moom damay jàpp sa loxo yóbbu la ne la kaay, xam nga fii, nga ne ma fan la, ma ne la fii mooy Jugendamt. Mu ngi noonu. Man moom damay jàpp sa loxo, même boo bañee mu yëg ko, amul benn problème, mën nañoo amante rendez-vous, ma xaar la fenn nga ñëw, ma yóbbu la ba foofu ne la fii la. Ah, man de ak maa sawar ci yooyu, di ma laaj affaire xaalisu xale bi de. Ah, man moom damay jàpp sa loxo ci yooyu rek laa sawar, damay jàpp sa loxo yóbbu la ba Jugendamt ne la fii mooy Sozialamt, fii mooy Jugendamt, assistance sociale Jugendamt ngi nii, fii la xaalisu xale yi, gis nga nii la toll, di lii nii moom la ñuy fay xale yi. Nga ne ah, ma ne la waa nii la ñuy fay xale yi, mu ngi nii, lii lépp la. Ah, gis nga ñetti doom nga am, xale bu ne 250 euros, dégg nga. Léegi bu ko defee muy 750 euros. Ma tegtal la fépp. Man dama lay wax sa ba waxaale ne la pour bu problème amee, boo amul foo jëm, numéro bii ngay woote, yëpp laa lay jox. Parce que yooyu noonu boo ko découvrir guddi gi nga koy njëkk a xam noonu, ay kii nii day dal de, ay menaces ak kurpañ yooyu yëpp. Léegi bu ko defee da nga am numéro boo xam ne waaw, pour bu dee génnee problème bu amee nga mën a dem foofu yëpp. Numéro Frauenhaus, dama lay jox numéro Frauenhaus pour bu problème amee, boo amul foo dëkk ñëw nga dem foofu nga dëkk fa, ak numéro police yëpp dama la koy jox, 110. Ma lay jox numéro police 110, nga woote police. Numéro sapeur tam boo ko soxlaa, 112, pour lu xew rek, pour bu taalee kër gi yooyu yëpp, lépp laa lay bindal ci këyit nga téye. Ah waaw, léegi li mooy wax nii lan la ci waay mën? Ah, ku ma ciy dóor, ma ci dóor, kenn du ma ci saaga. Ah, mu ngi noonu, amul benn problème. Képp ku nekk Allemagne rek te nekk ci xat-xat wala xamoo fooy jaar, contactel Fall social, maa ngi nii toog, ma taalal lamp yi, wax la fi ngay jaar, fan ngay dem. Franchement, ah, dañoo war a bàyyi jéeg ji ñuy indi leen ba pare dugal xaalisu ba pare. Kaay ma wax la, bu ñu indee seen jabar yi ba pare, dañuy ñëw naan la xoolal tey ji bu fekkee dangay fay taxe lu bari, léegi bu sa jabar ñëwee ak sa kii, taxe yi ngay fay day wàññeeku de un. Te am na firma yoo xam ne boo fay liggéey dañuy fay Kindergeld, comme man fi may liggéey nii, man dañuy fayaale sama doom yi, xale yi dañu am foofu noonu Kindergeld. Léegi ñoom indi bi seen avantage la, parce que déjà dañuy dugal kii bi wax ne seen famille ñëw na, bu ko defee seeni affaire day yokku, taxe yi day wàññeeku, liñ leen di fay yokku et tout. Mais boo nekkul góor gu soxor, ki nga indi nandal ko, yóbbu ko mu dem jàngi, ubbil ko benn compte bancaire, toogal nga wax ak moom ne ko ah, comme liggéeyagoo, xale yi ñu ngi leen di fay temps, ñu ngi leen di dencal temps, ñetti doom nga am, ñu ngi leen di fay 750 000, Ah, del jël 500 euros yi en attendant, 250 000 bi nay dem, 250 euros bi nay dem ci compte bi. Léegi yow 500 euros yi dee ci gérer, di ci yónnee seen waa kër, di ci kii ba keroog ngay am liggéey di intégré. Tegal ko li fi am. Waaye yow nga ñëw indi ne ndaw si ne France daal di xëm dem lépp ci sa compte, toog jàpp sa ñaambur. Ah, ubbiloo ko kii, defoo ko dara. Bu ngeen àndee nga koy jënd te ay doomaraam lañ noonu, noonu lañ mënee jënd ay bot yu diis. Bu seen jabar yi di doog a ñëw ne bu ñu leen yóbboo ci boutique, dañuy bàyyi ba di yëre yi ñu wàññi ko daal yi. Bu ñu leen di jënd botu plastique yu diis yooyu, moo tax jéegi ngay romb ñuy def kii genre jegeti kol yi kol yi. Surtout dëkk bi commencé i noonu, ñoom la seen jëkkër yi di ko def. Dëkk bi commencé i ñooy jënd lu mel ni genre kii yu kol yi, au lieu que ñu jënd jeget yooyu noonu di mel ni kol nga xam ne da nga koy kii noonu mu wàcc, moom lañ leen di jëndal ak botu plastique yu diis a diis a diis a diis a diis, wala ñu yóbbu leen Primark. Yaa ngi dégg, ñu yóbbu leen para. Moo tax koo ci gis rek mu def genre jegetu kol yooyu noonu di wàcc, xamal ne Dakar la. Collant yi nga xam ne day doon collant la ñuy jiital, bu ñu paree teg ci kii bi, boole ko bot yu diis yoo xam ne bot yi bu ci nekk dina mat 50 kilos, ñaari bot yi rek 100 kilos, ñu naan guraas guraas ak moom. Des fois glace gi Kinderwagen gi ñor, Kinderwagen bi day wenga wenga weng mel ni luy waaj a daanu, parce que dañ leen du jëndal dàll yoo xamante ne pour dàllu neige la. Des fois nga gis jeeg bu tarxiis daanu xalangu bee, parce que doomaraam ji dàll yi mu ko jëndal du dàll neige. Ah kay, dàll neige duñ ko jënd, dàll neige dafa cher, à partir de 80 euros jëm kaw kaw la. Dëgg la, des fois nga gis jeeg bu daanu, jeeg bu daanu ba xalango. Nee na xam de laa xëy la la nee na xam ba jeexal leen. Kooku naan ma per favore kase di cazzo, moom naan ma per favore. Ay basket de lañ leen di jëndal. Xam nga yan basket lañ leen di jëndal? Basket yooyu nga xamante ne Turquie yi moom la ñuy jaay, foo naag yeeg Adidas yi moom lañ leen di jëndal. Yooyu noonu lañ leen di nga xam ne day diis gan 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 gan, jeeg ji sol ko di direeku. Ah, man gis naa ci jeeg joo xam ne, xam nga jëkkër ji lan la ko jëndal? Ay daalu Superman. Superman, yow war ngaa xool sa jabar di ko jëndal ay daalu Superman ak ay Super Mario ci meer bu tol noonu de sëy ba tas nga koy jëndal ay daalu Super Mario. Barki Seydina Muhammad, gis naa jeeg bu fi sol ay daalu Super Mario, Superman ak Super Mario. Man dama yuuxu ba ma gisee logo Superman bi bëla daal li, dama tudd Yàlla, ma ne lii nii mënta nekk. Je dis jamais vu. Daalu Superman ak Super Mario, non man dama jaxasoo. Ma ni kii mooy doomaram te ñàkk yërmande. Xool sa jabar ba mu neex la nga jënd ko Super Mario. Super Mario nga xam ne marque kind la xale. Ah, daalu Super Mario, jeeg bi xamu ci dara, mu ngi doog a ñëw Dakar la. Waaw, yow dooma bàyyi. Xam nga am na ñoo xam ne ay 38 la ñuy sol, 37. Njagate moom fi mu yóbbu jeeg bi fa ñuy jaayee daalu xale yi la koy. Xanaa xamoo ñu ngi yóbbu ñu bari fa ñuy jaayee daalu xale yi. Xam nga daalu xale yi day am ay pointure yu ndaw yi, 37, 36. Bu ko defee ci daalu xale yi la ñuy bopp bi. Xool sa jabar ni nga jëndal ko ay daalu Super Mario. Dëgg la, xanaa xamoo yi ñuy def yooyu ci gën a tuuti, yeneen ak yeneen yu gën a garaaw. Kii nee na cherul moo tax. Waa cherul, waaye Super Mario war nga xool jeeg bu ne léegi nga di ko jëndal Super Mario ak logo beeg Super Mario nga xam ne Mickey boobu nga xam ne nopp yi rek daa jonkan. Super Mario ñaaw na ñaaw goo xam ne ay noppam jonkan mu def tubaarikàlla mbaxanaam. Kii nee na ci marché lundi yi ay manteau 20 euros lañ leen di jëndal. Jëndal leen lépp nguufaan ndayu xaalis bi. Buñ paree nag dem ci Sénégal takk ci ñaareel nag di galayaabe. Yow dof bi nga nekk fi di togg ka yàq. Xanaa xamoo man jéeg jooju noonu xawoon naa cee am ay xarit, waaye damaa xëy bloqué leen ndax xoolal buñ la xëyee woo dañ naan man de ci marché jën bi laa jëm nii. Waaw, ci marché jën bi laa jëm nii, saxal naa fi garabu bisaab pour boo xam ne bëggëj ak naan la.
Xanaa xamoo bëgg ju Sénégal boo ko bëggee da ngay jënd kii nii ba pare lépp lañ xam, dañ naan la da ngay jël épinard bi nga bo. Man dinaa ñëw Europe def fi 16 ans di wax ay waxu doomaraam, ay waxu togg ak waxi lekk. Damaa xëy rek bloqué leen ndànk, tege leen nii, bloqué leen, tege leen nële. Télé Sénégal sama waa ji, parce que yonent bi xoolal ay waxu marché luuma lañ def, naan la xoolal kiy jaay fii jënd ci marché luuma bi, naan xoolal bopp yi yëpp la may dajaleel di ma ko jox. Ak ki Seydina Muhammad, naan la ci naar bi laa jënd ay yàpp, parce que waxtaan yooyu lañ mën a waxtaan ak yow. Barki yonent bi dañuy jëmbat bëggëj nii ci seen balcon yi. Maa la wax lii de, dañ fay jëmbat bi saabu bëggëj bii. Man gis naa jéeg bu jëmbat bi saabu bëggëj di ko jëmbat. Ma ne ko ah bon, ah Télé Sénégal dama jaxasoo sama doom ji jëmbat. Ma ne ko lii pour lan la? Mu ne ma pour bëggëj. Épinard bi ma ko xamee jéeg joojoo ma ko wax, jéeg ji doog a ñëw nii naan ma GP bi indi na diwtiir, naan ma litre 10 euros la koy jaay, waaye diwtiir bu neex boo xam ne ah dëgg yàlla yooyu rek lañ lay waxal. Tubaarikàlla ajaratu Pris Njaay télé ngi xalangu, mu ngi woo Pris, nee na ko Pris ñëwal. Yooyu lañ lay wax de, naan la GP bi indi na diwtiir, naan la géej bër, géej bër bi ñëw na, mu ngi noonu. Léegi nag bu ko defee sa daxalaawul azim, maa ngi coupé live bi, waxtaan bi neexoon na, waaye damay xoola Fat Saw, Fat Saw a ngi xalangu soxor noqos. Xam naa Fat Saw a ngi naan kii duulkat la international. Te xoola heure bu ma demee France nag mu defal la ma noqos noqos yu mel ni jàmm, ma indaale dugal sama pot ak beñe. Xoola Samba Kan, Samba Kan yooyu la lay wax de. Samba Kan naan la laay, naan la xar mi ma rey ndémb fii, naan ma xar laa rey, naan ma dibi laay defar nii, maa ngi nii de mariner sama moutarde. Samba Kan tam wax yooyu la lay wax de, boo ko woowee ay waxu dama mariner yàpp ak moo tax gisoo maire bi banaa ko nii carrément, dama ko lem ba mu jekk ma teg ko nii. Maire Samba Kan, maire Samba Kan ay waxu wàjj la lay wax ak ay waxu togg, naan tey suppu kànja bi ma togg mu ngi noonu. Moo tax maire bi yow man bàyyi naa la, dëgg yàlla bàyyi naa la de. Te yow yàgg nga ci dëkk bi, 20 ans nga fi def, waaye da nga bëgg ay waxu suppu kànja ak ay waxu togg. Papi Papa Diop kii nii ban Papa Diop la? Papa Diop maa la raw, nuyu naa la. E gars yi nag maa ngi fay tey moom waxtaan bi neex na, waaye nag maa ngi fay di leen wax am leen jàmm ba suba rek. Defe naa ne kontaan ngeen. Suba nag wóorul ma taal, maa ngi xool rek, ça dépend. Suba wóorul ma taal parce que j'étais très, suba damay gont, suba gontu laa am, ginnaaw suba gont, ah suba la vendredi, ok. Suba gontu laa am, ginnaaw suba gontu laa am, dimanche tamit gontu laa am. Ñetti fan yi gontu laa am, damay gontu, moo tax mu xaw a soof. Suba bu ma xëyee damay nekk ci samay affaire, te xam naa ne bu ma ñëwee damay dem gontu liggéey, duma am temps. 4 jours moo des ci la 24. Ah bon, waaye yow wax nga dëgg, mais yéen, ah yéen kat le 24 bi da ngeen a jékki saa yi ngeen, yéen tamit nag ngeen seddal ko. Le 24 bi ngeen koo seddal, may gis paawu église dulkat bi. Gis nga yow paawu église bi, dinaa la jox ñaari laaya balaa maa coupé. Gis nga paawu Saint Esprit bi génnal ci man, paawu église bi génnal ci man, te nga génn ci samay affaire. Maa ngi dégg nga naan ay le 24 da leen di dofloo, di leen def li. Yow lan mooy sa yoon? Lan mooy sa yoon ci sama 24 paa bi? Te ngaa génn ci man balaa ma laa siifalaat. Bu ma la siifalaatee fii di nga xam ne lépp dëgg la. Ah le 24 bi ka da ngeen cee siif, après ma gis ngeen xaw koo soofantal, insisté woo leen ci nag. Maam taal na, waa kon baax na. Waa le 24 bi day leen ci insisté. Kañ la le 24 sax? Dimanche le 24 wala lundi? Xam fàtte naa jour bi sax kañati la. Wala damay jéem a jaawale piste yi.